Kër Massar tey rek ñu ngi fi cité Aïnou Mady, seet si un grand joueur bi nga xam ne c'est un professionnel ki nga xam ne aujourd'hui il a fait ses preuves dans presque tous les clubs du Sénégal, génn tamit Sénégal dem wane talent am dans les autres pays. Kooku mooy kan? Kooku mooy Amadou Diaw. Dañ koy bàyyi mu daal di présenté wu.
Salaamaaleykum waa Kër Massar, salaamaaleykum KM Info, salaamaaleykum collectif Kër Massar réclame son stade. Man la Amadou Diaw de Kër Massar cité Aïnou Mady, footballeur. J'ai eu à faire beaucoup de clubs au Sénégal, j'ai eu à génn si biti dem football yi. Voilà quoi, loolu présentation bi, voilà mooy.
Donc Amadou Diaw, ñu gis ni yow en tant que joueur bokk nga si ñi nga xam ne ñooy naqarlu le fait que Kër Massar ñàkk am un stade multifonctionnel. Lan moo tax loolu naqari la noonu à ce point?
Waaw, mais football moom buñ ko waxee rek, maanaam stade moo tax. Buñ ko waxee ay jumtukaay moo tax. Jumtukaay nag du pour rafetal rek. Jumtukaay, ce serait pour épanouissement joueur bi, ce serait pour évolution joueur bi, ce serait pour avancement joueur bi. Ndax terrain suuf, terrain vague moom, sincèrement wax dëgg fa Yàlla, loolu doxalul football quoi, doxalul football, doxalul localité, doxalul réew. Te lu toll ni Kër Massar, lu toll ni Kër Massar dafa war am stade. Kër Massar ni mu toll, xam nga ñaata, combien de quartiers, population bu dense deux fois Guédiawaye. Ñuy wax waxu départementalisation. Kon ñun Kër Massar am stade yoon la, nekkatul loo xamante ne dañ koy ñaan wala dañ koy kii, mais dañ koy réclamer. Dañ ko war a am te voilà quoi. Te
Sa biir wax yaa ngi wax naan Kër Massar moo gën a rëy Guédiawaye. Dañu gis ni Guédiawaye am na ñaari stade. Est-ce que tey jii les autorités qui sont à Guédiawaye gën nañu tey jii xam yoon weex suñuy autorité?
Waaw, mën nañ ne mën nañ ko bañ a gën a xam sax. Mais ñooñu dañ koo raak, ñooñu dañ koo ñafe, ñooñu dañ koo yuuxu ba ñi si kaw dégg leen, defaral leen seen stade, ñu yuuxuwaat ba ñu déggaat leen, defaral leen seen stade. Kon bu Géejawaay bi nga xamante ne Kër Massar mat na ko deux fois amee ñaari stade, Kër Massar dafa war a am stade bu multifonctionnel ak yeneen stade yu ndaw ndawaan yi. Parce que fi mu ne nii Kër Massar yelloo na ko. Kër Massar instant bi grenier sportif la. Boo xoolee basketteur, handball, footballeur, judoka, bépp sport boo laal rek, Kër Massar fi am na ay pratiquants yu xarañ nag yu fi nekk. Yu xarañ laa lay yu si nekk. Ñun bi ñuy nekk fii, on a eu la chance de sortir parce que on a vu que ne bu ñu toogee fii du ñu évoluer. Gënaluñu nag liñ demoon génn si biti, gënaluñu. Ndax ñun bu ñu amee lu ñu bëgg fi ñu dëkk, jarul ñuy génn. Saa yi li bu taxee boo gisee ñu génn, amuñu fi ay jumtukaay, amuñu fi ay kii moo tax ñu génn. Te difficilement nag. Saa yi conditions yu difficile ngay génnee. Booy xool dootoo am récupération, dootoo am concentration, dootoo sentir sa bopp si li ngay def. Des fois ça, tu le fais malgré toi, tu le fais parce que c'est un devoir boo war a def la ak yaa ko bëgg. Mais booy xool ba xool, buñ dee 10 joueurs yu génn, neuf yi ils vont échouer. Parce que conditions yi ñooy difficile. Boo waree jóge fii dem ba Dakar di entraîner ji, di yeewu 6 heures du matin si ñu war a entraîner ji 8 heures, xam nga loolu tamit neexul quoi, sincèrement neexul, yombul. Yàlla moo si jàpp rek. Mais bu ñu amoon stade, suñu jeune frères yeeg suñu doom yi yii di ñëw, population Kër Massar, sportif yi fi nekk, jaaykatu caaf yeeg mécaniciens yi, tout le monde dinañ ci gis seen bopp. Ñëpp nag laay wax. C'est que bu ñu nee stade, ñu bëri dañuy foog ne pour footballeur yi la. Non, non, non. Stade, jaaykatu caaf bi toog si bunt bi di jaay bu match amee, jaaykatu ndox bi, mécanicien bi, kii beeg ñiy seetaan si, ñii di jouer si, ñii di pratique, mais ñëpp ku si nekk da nga siy gis sa bopp te facteur de développement la.
Donc économiquement parlant, on peut dire que Kër Massar su amee stade, loolu ça sera bénéfique.
Non. Non, ce sera bénéfique sur tous les plans, surtout le plan économique. Kër Massar da ciy gis boppam bu baax a baax a baax a baax, parce que sport day doxal réew. Sport day doxal réew. Bu ñu amee nag stade bu multifonctionnel, nga xam ne basketteurs yi, footballeurs yi, handballeurs yi, ñëpp a ngi dox, commerce bi mais daf fay gën a dox tamit. Saa mais ñun dañoo instant bi toll nañ foo xamante ne nekkatul dañuy ñaan stade, mais dañuy réclamer suñu droit. Dañoo war a am stade. Instant bi dañoo war a am stade te Kër Massar ñëpp a war a ñëw jàpp ci, yuuxu ci, xeex ko ñu am stade. Autorités yi ñi làqu, ñi tëdd seen kër yi, mais Kër Massar ñaata cadre ñoo fi nekk, ñaata élus locaux ñoo fi nekk? Mais saa ñoom ñëpp dañuy duñ leen woo, ñoom ñëpp dañ leen di gëtën ñu ñëw. Saa waay collectif bi nii amatuñ ci kaf, amatuñ ci ree, dañuy dugg ba ci gox goxaat yi fu gën a sew, fu ñu xam ne autorité mi nga foofu, fu ñu xam ne population mi nga fa, gars yi dañ fa war a dox dem fa, woo la ne la nag ñëwal. Waroo sax xaar ñuy woote. Am na woote, mais kenn du la xaar, yow yaay ñëw jàpp si, parce que ñun ñëpp on a des jeunes frères, on a des enfants, on est appelé à avoir des enfants. Et puis football daal, saa waay sport daal moom.
Luy doxal réew la quoi, kenn.
Effectivement. Léegi ñu gis ni tey jii dans le tey suñu xoolee sport, ah, suñu ñëw si handball, am na ñoom Youssou yi nga xam ne ñoo fi nekk ay arbitres yi nga xam ne tey jii ils sont connus partout.
Gis nga, tu vois.
Ah, dans le domaine de l'handball. Nga ñëw si basket bi aussi, la même chose. Nga ñëw si football, yéen a ngi nii tamit, vous avez fait vos preuves ici au Sénégal et partout aussi dans les autres pays. Ñuy wax naan Sadio Mané tey mi ngi dëkk Kër Massar. Ñuy wax naan tey jii Bouna Koundoul mi ngi dëkk Kër Massar. Ñuy wax naan tey jii Baye Omar Niass mi ngi dëkk fii Kër Massar. Donc pourquoi pas tey jii ñun Kër Massar ak li fi nekk comme talent, li fi nekk comme grenier, ni ngeen ko waxee léegi. Pourquoi pas ñu mun ñu am stade? C'est quoi le problème en quelque sorte?
Non, Kër Massar, ñun suñu problème, man je dirais que ne on n'a pas eu une politique de sport, politique sportive lañ musul am. C'était ça notre problème. Gars yi bi ñuy dagg dëkk bi di ko defar, ils n'ont jamais prévu que ne fii war na am ay terrain de sport, fan war na am ay jumtukaay sport yoo xamante ne voilà quoi, jeunes yeeg voilà, ku si nekk war na si mën gis boppam. Mais c'est pas trop tard, ba léegi war na mën a nekk te dafay nekk. Amul ay kii sax, amul ay réclame ak nan saa waay ñuy nekk suñu jiit yeeg ñooñu, dañ leen dem gët ak ñu dem yuuxali ñu, parce que dañ leen fi teg pour ñun bu ñu amee lu ñu bëgg, ñoom ñu dox ko, ñoom ñu nekk si. Te si loolu la ñuy dox. Collectif bi, man maa ngi si biir. Te damay woo tout le monde, ñi dëkk Kër Massar ñëpp, sama mbokk footballeurs yi, handballeurs yi, basketteurs yi, jaaykat yi, menuisiers yi, mécaniciens yi, tout le monde, na ñëpp ñëw saawaay ñu jàpp si. Parce que mécanicien bi, même bu dul day football si terrain bi, am na rakk wala doom bu war a football si terrain bi, wala handball wala judo wala basket wala mbokkam buy jaay si buntu stade bi. Te saawaay man, comme ni ma la ko waxee, facteur de développement la. Te sa réew lépp lu koy dogal, nga nekk ndaw, nga nekk mag, da nga see war a jóg jàpp si. Man loolu mooy sama xalaat.
Waaw, ñu gis ni tamit collectif certes dem na seet na monsieur le maire, waxtaan nañu wax moom. Mais ba léegi jusqu'à présent ñoom doxuñu si li nga xam ne maanaam mooy espace, te espace sànq amul stade mënut a am. Lan nga gisee loolu?
Waaw, man pour man loolu du lu may rafetlu. Bu dee doxuñ ci ba léegi, du lu may rafetlu. Maa ngi dégg nag ay écho yuy wax ne peut-être war na mën nekk wala ñu ngi koy prévoir wala li Espace amul, mais si ay écho ñi ngi wax naan am na fu ñu prévoir espace stade du 10 000, xaw ma 20 000 places, je crois, xaw ma 60 000, yooyu yëpp leeru ma.
Espace amul.
Mais saa waay dañ fay demaat, woowaat leen, waxaat leen ko, ne leen saa waay ñëwoon nañ fi wax leen, dañuy ñëwaat wax. Bu ngeen ko mënul nag, ñun dinañ leen tëb dem joggi ji, parce que saa waay fii on a d'autres voies et moyens yoo xam ne war nañ ko mën utiliser. Kër Massar am na ñoo xamante ne seen baat jéggi na, romb na ñooñ, seen baat gën na kawe ñooñu, mais ñëpp dañuy dem seeti leen fu ñu yaakaar ne rek combat bi wala yuuxu bi war nga ñu fa mën yeggal. Xeebuñu kenn nag. Ku ñu yaakaar ne lu ndaw war nga mën yokk rek, dinañ ñëw si yow seet si la, dinañ ñu wax. Man de, ku ma yaakaar ne war nga mën a teg sa loxo si puus bi mu dem rek, dinaa fa dem wax la ko, dinaa dem yuux ko fu mu mën yaakaar mën na fa yegg tam, dinaa ko yuux.
En tant que porteur de voix, en tant que joueur bi nga xam ne tey jii dem nga fu ne football yi, ban conseil tey ngay jox waa Kër Massar ñi nga xam ne ñu ngi toog naan collectif yi rek, ñun joueurs yi waruñu ko diriger, mais dirigeants yi ñoo ko war a diriger?
Non.
Ban conseil ngay jox?
Non, déedéet, déedéet. Kon ñooñu, ils n'ont rien compris, ils n'ont rien compris. Dirigeant mooy lan? Mais saa waay, man luy doxal sama réew dama siy xaar ay dirigeant. C'est que Sénégal foog ñu bàyyi xaar, foog ñu bàyyi ñenn ñi, foog ñu bàyyi accaparer mbir yi. Saa waay, affaire bi da nga koy yaatal mu yaatu, ku si nekk bay si sa waar. Man loolu laa gëm. Ñii ko démarré nag, ñoom ñoo ko démarré, ñoom ñoo am mérite bi, ñoom ñoo ko démarré, mais affaire bi mbiru ñëpp la. Saa waay, loo xamante ne yaa ko moom wala loo xam ne si nga bokk, bu si xaar kenn. Damay lancer appel encore une fois, na ñëpp ñëw. Xoola, xeebuñu kenn. Ku si mën a jàpp, ku si mën a yokk, ku si xam, ku si mën a yokk, da ngay ñëw nga jàpp si combat bi. Du luñ lay ñaan wala lu ñu, mais loo war a def la. Man daal loolu laa, parce que affaire metti na. Faudrait que qu'on pense à nos jeunes frères ak suñu doom yi di ñëw. Saa waay, gis nga, tant que ñu ngi joué si terrain vague yi ak terrain suuf yi, saa waay, on aura, dinañ am ay 1000 jeunes footballeurs, 1000 jeunes basketteurs, kii ay benn ñaar ñoo siy rëcc. Parce que agent yi di jënd si joueurs yi, booy yi fi ñu war a évoluer, fi ñu war a kii, gars yi du ñëw si terrain vague. Gars yi du ñëw si. Gis nga booy dëkk Kër Massar, ils ont trop de talent. Man gis naa fi ñoo xamante ne ñun ñuy jot a am chance bu génn sax, ñoom ñoo ñu dàqoon football foofu. Mais problème mooy ils n'ont pas eu la chance de sortir, génn évoluer si yenn terrain yi, am si benn expérience bi, moo tax seen talent dafa mujjee yàqu. Saa waay, dafa porter préjudice ñu bëri. 98 % sportif u Kër Massar, ñàkk stade moo leen porter préjudice ba ñu mujjee bàyyi noonu. Te alors que amoon nañ ci place bu mag si biir sport bi, amoon nañ ci place bu mag lu ñu mën a yokk Kër Massar. Gis nga benn ñaari pro Kër Massar, li mu mën a yokk si dëkk, ah, munoo xam sax nu mu toll. Benn stade Kër Massar, économiquement li mu mën a yokk si dëkk. Gars yi, faudrait que ñuy xalaatee foofu. Faudrait que ñu bañ a xalaatee man footballu ma, sama yoon nekk si, man basketuma sama, déedéet.
Jaaykatu gerte bi, jaaykatu boutique bi, keneen ak keneen, kii taxaw si buntu stade bi, kii dugg stade bi, kii ñëw di daan dooleem foofu. Mais kooku économiquement stade bi am na lu mu ko yokk, sportif bi sportivement am na lu mu ko, keneen ak keneen, ñun ñëpp nous sommes concernés. Faudrait que gars yi conscientiser wu si loolu, xam ne stade bu multifonctionnel, c'est pour le bien de Kër Massar, c'est pour le bien économiquement, sportivement ak individuellement. Kën ku si nekk da nga si war a gis sa bopp. Man daal gisuma lan moo tax nit ñuy kaas affaire stade nga toog fi nga toog. Non, gisuma intérêt bi. Gis man, pour man, képp ku dee Kër Massar la ñor, bu dee Kër Massar moo la ñor ak population Kër Massar, waroo sax xaar ñu lay woo, da nga koy dégg rek dem rejoindre. Man daal sincèrement man loolu laa gis quoi, voilà.
Donc Amadou Diop, waa collectif Kër Massar réclame son stade, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di la sant bu baax, di rafet bu baax a baax kàddu yi nga xam moom nga fi yëkkati.
Waaw, mais man maa leen di delloo jaajëf bi, parce que loo xamante ne moom saa ñun ñëpp ko bokk moom, jarul ma si xaar saa yi. Man moom de toute façon, depuis boobu ba léegi ñoo ngi si, maa ngi gis ne gars yi ay jeunes yu ambitieux, parce que lii pour man ambition la de. Parce que mënoon ngeen def comme ñeneen ñi toog, xam nga rek, di ko nguñum nguñumee si koñ yeeg si grand place yi, mais vous avez le courage, vous avez le culot jug poser première pierre yi. Léegi nag ñi si des moom mooy gars yi ñoo war a ñëw rejoindre si autorités yi, ñëw rejoindre cadre yi nekk Kër Massar, ñëw rejoindre population bi yëpp, ñëw rejoindre, parce que bu ñu ko yuuxoo rek li ñu bëgg dañ koy am sincèrement. Et puis merci à Kër Massar Info, yéen a ngi jàpp aussi tam si combat bu baax, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Merci à Bakary Sandi ak gars yi yëpp. Ah waaw, je vous remercie et na ñëpp ñëw daal jàpp si. Am na woote mais amul xaare.